Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Bombardier du nekk mbër parce que CNG à 48 ans moom jeexal na tàkk si làmb.
Waaw, xam nga malheureusement tey amaana tey boo waxoon ne lu jaadu la sax, ku jege Bombardier wala Bombardier sax mën na gis ne kii dafa soxor.
Da nga ko bañ.
Wala daf ma bañ. Te aussi këyit la.
Mais këyit la boo xam ne CNG la génne.
Yow yaa joxe date de naissance te pourtant da nga fi gis mbër def jugement. Mbër yu bëri fii dañuy def jugement, seen kayit seen âge normal sax duñ ko jox.
Dëgg la.
Yow nag, yow mënoo ne yow da nga nekk mbër. À l'âge de 18 ans, 19 ans yaa ngi commencé bëri bërantu, 20 ans, 21 ans peut-être am nga combat. Di bëre 20 ans, 25 ans ba 30 ans de carrière. Pour man loo amul dootoo ko am. Pour man te souvent nag nga gis fi ñoo xamante ni tey da ngay débuté fii sax terminé fii, da ngay débuté fii sax yàlla ne sa wërsëg fee la ne. Ñaata mbër fi bëri bàyyi bëri sax nekk si yeneen business yoo xamante ni tey dañ si gis seen bopp sax, te ni ñu si gisee seen bopp gisee wuñu ko noonu ci làmb tey. Bombardier pour man tey l'âge a sonné, na génn par la grande porte. Ba tey def na Ba tey def na fi làmb lu kaar lu kenn deful.
limite làmb c'est 45.
Âge limite làmb dañ ne 45 ans la. CNG ne mën nañ la may benn 3 ans de prolongation boo xamante ni chaque année dañ lay defal visite médicale ba xam ne apte nga pour nga bëri. Ñu defal ko 3 ans. Pour man tey mat na nga bàyyi. Jot na tey nga bàyyi ñëw reconvertir, parce que bi ngay bëri ay ancienne gloire ñu la daan gunge di la accompagner ba nga gis fi nga gis tey. Tey Bombardier war na mu nekk promoteur di tëgg Mbuur ay tournoi, ay mbapat, ay combat ak yeneen ak yeneen. Tey Bombardier war na mën a tey uuf xale yi na si ginnaawam. Tey Mbuur ku ne xam ne ne Mbuur tey yàgg na am ay champion, ay pépite nga encadré leen, former leen. Bombardier tey war na mën a reconvertir sax tey ci agent wu MMA tey dem Mbour tey dafa jël ay boy di leen recruter, di leen former, di leen wutal ay combat MMA ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne Bombardier war na ko mën a def. Mais pour man vraiment tey dama jàpp ne tey l'heure a sonné pour mu décrocher son ngemb, parce que 48 ans aussi nekkatoo xale, am nga aussi ay doom yu mag, nekk nga kilifa. Te man li ma wax à chaque fois rek, gannaaw man li sama benn waaye boo waxee mu ne ma Boucar, am na ñoo xamante ni tey xaalis bi ni ñu koy amee ñun mën nañ, mais nag pour man tey am na ñoo xamante ne alal jaru gloire, dignité. Pour man tey moom lépp tey Bombardier def na ci làmb lu kenn defagul. Loolu rek gloire la, loolu rek c'est maanaam amul njëg. Kon vraiment tey man ñu ngi koy souhaiter li des ci carrière am wala li ko dese après làmb ji, yàlla na ko yàlla rafetal, parce que vraiment nit ku baax la, ku oyof la, ku sympa la. Mais nag heure bàyyi bu jotee moom gannaaw, ah, pour man da ngay bàyyi rek dem seeti leneen.
Ah, looy wax Sengaton si heure bàyyi Bombardier? CNG officiellement 48 ans la carrière, sa carrière di yem.
Waaw, loolu moom.
Yat bi dal na Bombardier.
Waaw, Bombardier dafa war a bàyyi sax, loolu moom waruñ ko xaar ñu koy conseillé sax. Bombardier boo xoolee dernier sortie mi da ngay xam ne indiwul dara, indiwul dara loo xam ne mbër dëgg war na ko indi. Ndax indiwul ci bépp côté, waaw, ci forme, ci lépp. Bombardier dafa xool, da nga koy xool xam ne mooy ñoo xam dañoo juddu rek ngande, mais pour l'instant da nga koy xool xam ne dernier sortie moom ci moom sax xam na ne lamb pare na ci moom. Da ngay xool combat ma Franc, indiwul li mu war a indi ci wàllu gàllaaj, ci wàllu lépp. Kon moom moo la gën a xam ne pare na pour bàyyi. Mais kon xam nga dafa am loo xam ne gis nga li Yékini def mooy esprit grandeur. Dafa ñëw jogay daan ko, mu bañ a rafetal, mu bañ a bàyyee defetu jogay, ñëw jël Lac de Guiers 2, Lac de Guiers daan ko, mu bàyyi. Nit ku baax la nag, ah, vraiment day jóge naa sama dëkku paa bi, ma jaar dëkkam falaa fanaan jour boobu mu ganale ma màggal gi Yékini xaalis bari may ma Yékini, barke alxuraan. Nit ku baax, sama tons, sama lépp, nit ku baax, ku jullite, ku nekk jàmbaar. Mais Bombardier bu waree bàyyi, dafa war a bàyyi làmb. Loolu moom ay xanaa sax soxnaam sax moom bu war na koo conseillé loolu noonu, ndax bu dul dara Bombardier am na ay doom yi mag sax. Waaw, non, xam nga Bombardier lu mu amutoon isaan dootu ko amaat laa jàpp man, ndax isaan yàlla teral na ko tey, xam naa yàlla du ko bàyyi. Comme li Bokar wax, mun na créer yeneen. Am na ay champion yu nekk Mbour, war na leen mën a jël teg leen si yoon bu dul dara, xam nga jàppale leen bu baax a baax. Même NMA am na fa accès, war na mën a dugg si business boobu noonu sax. Waaye làmb moom man su doon mën a dama part personnel dama koy bàyyi. Koy bàyyi.
Ah, donc loolu mooy ñaari sujet yi ñu leen andiloon, dëgg Aziz Ndiaye ak bi nga xam ne mooy Bombardier. Ñu terminé ak ki nga xam ne moom mooy 5 tonnes, sunu numéro 160 du matinal des sports. Sama laaj bi mooy laaj mooy sa diggante ak bébé Elton. Yéen ñaar da ngeen di xëccoo géejawaay.
Sa diggante ak Bébé Elton lan la? Sa diggante ak Bébé Elton nice.
Non, comme waaw, non, man moom ñëpp nice quoi, wax dëgg yàlla, ñoom moom ñëpp nice quoi. Aw ma ak ñoom benn problème.
Amu leen loo leen xëccoo yéen ñaar?
Non, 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 ndax man dafa man fi Non, non.
Xëccoo wu leen buzz yéen ñaar Guédiawaye?
Non, loolu mënul am, ndax man yàlla dogal na man fi ñoom fi ñu aw du ma fa aw, moo tax mënu ma xëccoo ak ñoom dara. Lu waaye am yéene naa la ko, man ma awma problème boobu quoi.
Buzz Guédiawaye nag instant Bébé Elton moo ko yor.
Waaw, yàlla na ko ci yàlla defal jàmm. Waaw.
Moo xew.
Waaw.
Bébé Elton moo yor buzz Te suba, est-ce que xam nga ne suba Bébé Elton la ñuy dalal?
Waaw, loolu moom.
Bébé Elton moo xew, moom la nit ñi xam, moom la nit ñi bëgg.
Suba Spécial matinal ak Bébé Elton.
Waaw.
Biir Guédiawaye.
Borom pel bi. Xam nga nee naa saaga yi,
Waaw, loolu moom waaw, loolu moom li ma ko ci conseillé daal, li ma ko ci conseillé moom lu ma waaw dëgg la, yàlla na ko si yàlla defal jàmm. Waaw, mais fexeel daal ba booy dofloo nit ñi di la xam nañ ci tedd quoi. Waaw, tey deuxième fois saaga yi bu ko mënoon bàyyi tamit, xam nga.
Saaga yi moom dafay
Waaw, loolu moom bu ko bàyyi woon dina ma neex trop, waaye à part ça man awma ci benn problème. Saaga yi daal bu ko mënoon bàyyi dina ma neex trop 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 trop, comprendre. Waaw, li ma koy ñaanal tamit mu fexe ba moom na satisfaire daal li muy def ni nit ñi di ko si xam, na ci gis boppam quoi. Mais daal di dof dof lu te amoo ci dara mu amul benn njëriñ quoi.
Yow sa dof dof lu yaa ngi si gis sa bopp.
Sam bopp kay baax sax. Waaw, baax baax kay.
Instant bi da nga riche.
Non.
Loolu tax mu Mu arrogant nii quoi.
Mu bàyyi la. Mais booy bi, est-ce que boo amee dëkk jee Almadi am xaalis, dafa wut ay ñetti xeej pour dugg foofu, dina yomb de booy bi.
Léegi kat yàlla na yàlla def jàmm.
Ah.
Réew mi daal sa waay, ku yor ci lu dëgër lu waay wax nga dugg ci. Fi mu toll nii moom man fii laa taxaw, xeer wu ñëw xeer dem. Waaw, géej waay daal 100% amu fi, yàlla na leen yàlla defal 100%. 100% am fi, maa ngi leen koy ñaanal nag, comprendre.
Et si commentaire am na nee nañ koo xam ne dañu bëgg sa combat ak Ama Dia 2.
Non, man moom yàlla nit yàlla na ko yàlla defal jàmm, waaye ñooñu moom yàlla baax na daal.
Da nga ragal Ama Dia 2?
Waaw, man moom su ma amoon li ma gënal, suñ ma fayoon xaalis bu ko jar, Tapha Gueye 2 lañ may jox ma yenu ba ci ko dóor ko suuf.
Jàppale leen ma xale yi, ma duma mag ñi la bëgg a def.
Non, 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 loolu sax. Waaw, loolu mais man bëgg naa sax boobu xatt koo xamante comme koo xam ne comme kenn àdduna bépp waa géej dañu maa boole en ñëpp en la nañ dajaloo fay ma xaalis, fay promo, jox xaalis mu promoteur bu xaalis bari, ñu ne indi seen mbër. Loolu kay bëgg naa loolu tamit. Bu la neex sa biir géej waay ñu jox ma fi adversaire. Ndigal man ak moom làmb la.
Loolu moom du am.
Barke Serigne Fallou Mbacke, su ma ko gisee jël. Même tàngal jogomaay su ma gisoon avance am li ma ko mere duñ toll, barke alxuraan ma jël ko duma ko ba muy bëgg a dee.
Loolu moom kenn du ko
Waaw, ñoo xam man buñ ko Non, man moom du ma bokkuma si ñoom de, buñ ma ko joxee ma jël ko.
Loolu moom mënul.
Billaahi.
Say morom rek.
Waaw, ñu barke ñoom samay morom lañ ko, géej lañ dëkk. Tàngal jogomaay buñ ma joxoon.
Dañ lay rey ci arène bi.
Dañ may rey xanaa doxe, dañ may rey, dañoo mën a daan kenn, ñu dañuy mbër.
Avance ndigal moom boo ko jëlee mu wàccee la.
Barke Ndigal bu ma ko jàppee duma ko daan ko du dara.
Macca boo ko jëlee mu wàccee
Soble bu ñorut la laa la wax, ceeb bu ne lay àndal doo dara. Ndigal soble bu ñorut la. Day xànju du dara. Su ay ndigal day mbër. Dama ne la bu tàngal jogome ak ndigal ko ci avance am ñëw ma lekk ko. Dama ne man lu jëntu may dëkk géej yooyu de. 100% amu fi, 100% amu fi laa la wax. Ku fi mbër bu fi nekk dara bu la neex ñu jox ma ko, mu dëkk biir géejawaay, mu nekk géejawaay, ma nekk géejawaay.
Yow ba ngaa duñ la génne géejawaay.
Ku may génne géejawaay.
Léegi beneen question bi mooy daaw kan mooy sa meilleur lutteur de la saison?
Daaw.
Waaw.
Kan mooy sama meilleur lutteur? Modou Lo. Modou Lo nga koy def. Moo jàpp ñaari booy yu moo def lu kenn defut, li mu def benn mbër defagu ko si ñoom seen génération. Daa jàpp boo ñaa daan, dàpp Ama Baldé daan, ñëw jël Siteu may ko sens. Kon kay moom nga war a far meilleur lutteur. Kan moo ko fi defaat? Génneel ma. Amul. Waaye waa tamit saa yi bul soxor quoi.
Ah, man dama soxoruma, dama laa laaj rek yow tamit.
Man moom laa ko def man.
Moom nga ko def.
Moom laa ko def, waaw.
Moom nga ko def. Meilleur espoir daaw kan la?
Espoir moom mooy booy quoi.
Booy bi gën a révélé wu si daaw.
Booy boo xam moo gën a révélé wu. Su ma ko doon jox, Diop 2 laa koy jox.
Ah, booy Diop 2.
Diop 2, waaw.
Lu tax Diop 2?
Waaw, li tax Diop 2 mooy même boo seetaan communication sax da nga xam ne kii dafa intelligent quoi. Da nga koy xam, man xawuma ko, yoruma numéro am. Mais booy seetaan communication da nga xam dafa intelligent. Te deuxième fois da nga xam ne fexe na ba satisfaire waa koñam, bëgg nañ ko, dañ koy mobiliser, xam nga. Day indi làmb, du yoral promoteur bi ak quoi, day taaral bis. Te troisième fois mooy ay làmbam da koy teg ci yoon. Ndax xam na ne moom comme bi mu jëlee combat am ak Siteu bu Ngor, da ngay dafa ñëw confirmer wan ne kii du ma moroomam, dama ko war a daan dem feneen. Kon man su ma koy jox dama koy jox quoi.
Ban mbër moo gën a décevoir daaw si yow?
Décevoir mooy?
Décevoir, ku gën a am déception. Déception si ban mbër moo?
Sama doom day guy gi.
Ah, guy gi mooy déception daaw.
Waaw, mooy Ada Fass waru koon a daan quoi, dafa ma ci am déception, mooy Ada Fass waru koon a daan quoi, wax dëgg yàlla. Waaw, waru koon daan mooy, mais nag dafa ñàkk ay jàppale. Waaw, te xam nga li mu war a indi da koo indiwut. Mooy Waaw, dafa war a indi, waaw, léegi dafa war a faju ba wér, indi doole.
Kattan.
Ñu ngi koy sortem bi di ñëw, dañu koy xaaraat ci loolu fekkee ne.
Est-ce que defet métti na ko aussi? Parce que bon, am na ñuy classe naan ne defet métti ko parce que mënuñ la daan nga ñëw teg sa chaîne.
Non, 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 métti na ko, métti na ko guy gi. Man ànd naa moom, gis naa ne xam nga problème bi mooy dafa pa jël combat bi te amul ay jàppale.
Daf ko jël te amut jàppale. Man bi may toog, paa bi naan ko ajal combat, renvoyé ko, boobi daf la jekku. Mu ne ko du ma ko aj, ndax su ma ko ajee instant yi amu ko ma jàppale te gars yi ma seera. Xam nga di wax quoi, da ngay xam ne tamit c'est réalité, ndax loo fekkee maa fekkee bakkan lay laaj quoi, te maa fekkee, comprendre nga. Mais am naa ci déception bu métti nag moom bi ko Ada Fass daane. Dama ko wuru ko woon a daan, ndax wuru ko woon daan mooy dafa may chance de troisième fois, ndax daa fu géejawaay toll, comprendre na. Mais bu fekkoon Yàlla may na ko moyen, da ko waroon aj.
Est-ce que bàyyiwul aussi ay maanaam li ñu naan wàcc sa ànd?
Waaw, loolu la, loolu mën na nekk, ndax boo xoolee Waaw, d'accord, xam nga boo xoolee combat bi indiwut état boo xamante ni war na mën a daan Ada Fass.
Fadam lañ ko xamee.
Mais moom xëy na man bi mu defee sorte dama ko woo téléphone, ma ne ko grand, mu ne ma ne ko instant amoo looy wax, xam nga looy def mooy nga dencu, entraîné, faju bu wér, sa terrain sorte boo ñëwaat nit ñi teg seen bët. Man noonu laa ne ma ko waxee tamit, boo wax dëgg Yàlla boobu la gisuma mu def sortie, comprendre na, te mu ngi faju, comprendre na, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal jàmm, di ko xaar daal moom ak lu mën a indi moom bu ñëwaat moom lu leer nañu la war waaw.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.